Kon Ahmaduna al Muxtaar radiyallahu anhu, suñu bindu tey moo di ne ñi ngi tolloon ci baytu fa dum ala sabri fa kullu bat i lahu nihaya walaw an but in. Macha Allah, léegi ñu bëgg cee teg sunu baytu bi ñuy war a taxawlu incha Allah, mu ñuy wax ne da'i alxabiha wa da'i arrazail wal tu'na bi talabi lil fadail fatruk wada uqayya ma ta'assara wa badiran lillazi tayassara. Macha Allah rabbul alamin. Ahmaduna al Muxtaar radiallahu anhu mooy ki nga xam ne bu la joxoñee nga toppab joxoñam, yow aji arrivé nga, aji mucc nga àddina, waaye aji mucc nga àllaxira, macha Allah. Moo tax mu ne la daa yi na nga bàyyi yow jullit bi, daa yi na nga bàyyi yow mbokk mi, daa yi na nga fàtte yow ba mbokk mi alxabiha lépp lu ñaaw. Nee na yow jullit bi bëgg a yegg ci sa borom, bàyyi lu ñaaw. Yow jullit bi bëgg a xaritoog doomu aadama yi, bàyyi lu ñaaw. Yow jullit bi bëgg doomu aadama yi yéene la jàmm, bàyyi lu ñaaw. Bul fayantoo lu ñaaw, bul dëkkal nit fu ñaaw, bul gàkkal derum nit ci lu ñaaw. Boo bëggee doon xaritu doomu aadama yi, waaye góorgóorlul rafetal sa digg ak sunu boroom. Boo bëggee doon xaritu Yàlla subhanahu wa taala ba du la jéppi ëllëg, macha Allah. Moo tax mun na daa xabiha, ay yow jullit bi te nga bàyyi lu ñaaw. Wa da'i arazaila, ay yow jullit bi te nga bàyyi yépp luy gàcceel ab jullit. Ab jullit lépp lu koy yóbbu ci gàcce da ko war a daw. Moo xam ñu xëy gàcceel la ci yaa ko fi waxoon ngay miim, jullit bu ne war na koy daw. Moo xam ci de waroon nga ko faj te mën nga ko nga lànk bañ koo def ngir iñaan wala ngir nay, jullit bu ne war na ko daw. Waaye mënoon ngaa dem mu rafet lool, jekk lool, xel sedd lool, mbokk defaru, nga lànk bañ a dem, teg ko ci sago, teg ko ci lu ma neex defee. Su boobaa loolu ay gàcce rek la bii ji ci ab jullit. Kon mu ne la te nga bàyyi lu ñaaw, waaye te nga bàyyi it lépp loo yaakaar ne dana gàcceel ab jullit nga di ko daw. Mu ne gannaaw boo bàyyi yooyu nag, li fi nekk kon buñ ne la bul jëm sowu, kon li fi nekk mooy jëm penku. Kon tax mu ne la kon waltu ana te nga aji kowel. Kon nag li fi nekk mooy lan? Bi tale bi ci sàkku bil lil fadaili ay ngëneel. Boo bàyyee lu ñaaw kay, bàyyi lépp lu bi ji gàcce kay, mu ne kon kay li fi sës mooy góorgóorlu nag nga sàkku yu kawe lool ci ay ngëneel. Sàkkul ay ngëneel ci góorgóorlu jaamu Yàlla subhanahu wa taala, ci sellal ko si digg ak moom. Ala ta'budu illa iyyahu, waaye wa bil walidayni ihsanan. Góorgóorlu ci sàkku ay ngëneel ci si digg ak say waajur. Yàlla baax na lay waajur, yaa ngi dund ak ñoom. Boo amee sa 20 bul xeeb, jox leen juróom wa. Boo amee sa juróom suukar bul xeeb, jox leen. Boo amee sa paasu Màkka bul ko naw, jox leen. Boo amee ma ngay tukki weccet, jox leen. Boo leen mënee yóbbu, yóbbu leen. Sàkkul seen ngërëm, sàkkul seen ñaan. Boo leen mënee jox yére lum cher cher bul ko naw, ñoo ko yelloo. Boo leen waree jox ñu lekk ñu naan bul ko naw, loo am jox leen guddeeg bëccëg. Sàkkul seen ngërëm. Waaye kon boo góorgóorloo sa digg sunu boroom, tënku ci sunna, góorgóorlu ci say waajur nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala jàngaloon nañu ci yonent bi alayhi salaam ne képp ku say waajur gërëm ma gërëm la, waaye ku say waajur xarab ma xarab la. Waaye kon jullit bi, Yàlla bu la baaxee nga nekk ak say waajur, yonent bi nee na day bu ngeen àndee gudd fan te liggéeyoo ci àjjana, man jaaxal nga ma lool, wax dëgg Yàlla. Ndax nee nañu woon waajur day buñ làmbutoo àjjana ci seen suufi tànk rek dal da ko fay daj. Kon yow jullit bi, macha Allah, direction baa ngi noonu. Ahmaduna al Muxtaar nee na nañ leen góorgóorlu ci sàkku ay ngëneel yu kowe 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 ngir ñu am ay maratib yu kawe ci sunu borom subhanahu wa taala. Nan ko sàkku ci sunuy dëkkandoo, def lu rafet, wax lu rafet, ku la tooñ nga jéggal ko, koo mën a dimbale nga def ko te Yàlla tax, koo romb nanga ko nuyu te Yàlla tax. Bu la nuyoo baax na, bu la tànqamlu ko baax na, waaye yow sàmmool ak sharia te xam ne boo ne asalaamaaleykum, yow li nga def rafet na, jekk na, waaye moom lam lay delloo mooy farata ja te mooy wa aleykum salaam. Bu ko lànkee ngir jukku, bu ko lànkee ngir rëy, bu ko lànkee ngir bijjig noono, diggam ak sunu boroom la, bàkkaar dugg na ko ala kulli xaalin. Kon julli daal, Ahmaduna al Muxtaar nee na nañ leen di faggu ay ngëneel.
Yow mi borom kër gi, góorgóorlu ci faggu ngëneel ci sa biiru njaboot, moo xam ca soxna yàlla, moo xam ca doom yàlla, moo xam ca surga yàlla, moo xam ca dëkkandoo yàlla. Yërëm leen ñu ndaw ñi, Yàlla mi ci kaw yërëm leen, macha allah. Moo tax mënuñu fatruk, na nga teg, na nga bàyyi, yow jullit bi lay waxal de, wada na nga bàyyi, na nga teg uqaya, yow sama mbokkum jullit, maa ta'assara, lépp loo xam ne daf laa jafe. Léeg-léeg da ngay gis doomu aadama mu mel ni day xas-xasloo Yàlla subhanahu wa taala ci ay dogalam, ndax Yàlla daf na la na nga sabablu, boo noppee nag bàyyil ak dogal bi Yàlla mu la may la bu ko soobee, waaye bu ko soobee it mu xañ la. Te loolu toujours ñu gis ko. Léeg-léeg nga xam ne nit day xëy xëy mel ni dafa jàpp ne ay pexe moo ko war a jox, mu góor góorlu wet gu ne Yàlla def mu am, mu mel ni lum dugg day ndax saay. Waaye su boobaa sa waru gar nga war a def, waaye bul dogu ne tey ma am. Boo ko bëggee dogu rek ba wutul léegi nga ñàkki, wala nga xool koo xam ne lum laal mu barkeel nga bëgg ko iñaane, musiba dugg la. Waaye kon jullit bi mooy lan? Liñ ci jublu mooy na sabablu rek, ndax Yàlla moo nangu, moo namm ci ay jaamam lépp lu nu am mu teg ko ci ay asbaab, ndax ak maandoom ala kulli xaalin, waaye it ak yërmandeem. Kon moo tax mu ne la yow may sàkku mbir mu dëgër te ticciit, bul ci xar sa tànku tubéy, ndax amaana koo xam ne mi ngi xartu ci ne tey ma barab sàngam laay dem, ndekete foofu lay jënde ji bàmmeelam. Ana nit koo xam ne mi ngi waat wàcc ne sama àddina bépp bu ma amul oto sàngam duma am jàmm, ndekete bala koo dawal weer wala ñaari weer accidenté ca. Ana kan moo xëy xëy waat wàcc ne munta ñàkk bala maa am jàmm damay sañ ci kër gi, ñaata fana ko cay dese bu sañcee wala weer. Kon jaam bi daal na sabablu ala kulli haalin. Ana ñaata nit ñooy xëy xëy ne force ma dunde dara, force ma lekk dara, ndekete bu xasee dugg ci biiram bar sàq lay reese ji. Kon ab julit lim moom mooy mu sabablu, waaye nag bu mu xas-xasloo Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax Ahmaduna Muxtaar nañu nag fa doo na nga fatruk, na nga bàyyi, wa daxta na nga teg uqayya, yow sama mbokkum jullit, maa ta'assara, lépp loo xam ne dafa teeng, dafa jafe. Bul ko déggee nag ne da ngay doon ko yaafus ba loo teg sa loxo rek jàpp ne dafa war a bérungu wala nga bàyyi. Déedéet, da nga war a sabablu de, da nga war a def sa kem kàttan de, da nga war a xam la la fa lislaam wax nga war caa dem ba sës. Waaw kay, su boobaa nag nga xam ne sa jaan wàcc na, dogal ba Yàlla moo ko yor subhanahu wa taala. Loolu jullit bi daal na ciy dégg ne na def li ko war, waaye na bàyyi ak Yàlla dogal bi nag, ndax Yàlla moom léeg-léeg nga yëngu tuuti rek mu jox la ba nga defee ne sa yënguti la, waaye léeg-léeg nga yëngu ba far baj baji mu mel ni ne nag loolu moo far fatt say buntu, macha allah. Kon Yàlla tënkuwul ci ay yëngu doomu aadama, waaye dafa tënku ci coobareem, macha allah. Waaye nag jullit bi moom moo tënku ci ak yëngutoom, mu jàpp ne noonu la war a gisee, waaye na jiital ne Yàlla subhanahu wa taala moo yor dogal yi. Moo tax mu ne la wa baadiran na te na nga góorgóorlu nga gaaw lillazi ci la nga xamante ne te yassara jàppandi na. Yow mi nga xam ne danga ñaan Yàlla sàmm sa ngor ngir wuti teraanga, boo làmbatoo sa réew mu yomb ngay for ndànk-ndànk, bul ko xeeb, toq toq moo gën yuréet, macha allah. Waaye boo boolee lépp nag nga tënk ko def ko benn dànk ngir bëgg koo wanaasu benn yoon, boo wutut mën ngaa fot, macha allah, mu yóbbu la barsaq. Waaye kon su boobaa liñ bëgg wax ne mooy jullit bi daal li nga xam ne moom la tollool, li nga xam ne moo ne ci kanamam, na sëgg for ko ñaan mu rees te for leneen. Waaye nag na nga wottu ne nit ñaa ngay for fu sori, ña ngay sëgg fu sori, tey mu sëgg fa, bu Yàlla dogalut sa loxo war faa jot, boo fexee ba yegg fa, boo wutul Yàlla bu fa loxo ba des. Kon julli daal na tolloog li nga xamante ne foofu la ko Yàlla tollole. Waaye su boobaa muy dox doxeenu jullit, doxeenu gor, doxeenu wékku ci asbaab yi Yàlla dogal ci jaamam, waaye sabab bi rek la ci am, dogal ba nag Yàlla la subhanahu wa taala, lu mu def na ko neex. Kon suñu bindu tey daal mi ngi mel ni ne ay conseil rek la ni Cheikh Ahmadul Muxtaar di jàngal ngir ñu mën a sowi fii ci sunu àddina, macha allah, ngir ëllëg yawmal qiyam gën a jàppandi, ñu dugg àjjana bi xayri hisaab. Yal na ko Yàlla defal ci daraja Ahmadul Muxtaar radiyallahu anhu. Moo tax mun la daari da nga dëkkaale asafi hawaa ji dese am xel, yaa aqi yow sama mbokkum jullit, bil xulfi ci wuute ak moom, wala yi nii, waaye na nga doon ko nooy gannaaw, waaye wal ihsaan yi da nga doon ko aji rafetal nag. Haza takfi, boo defee lii day dal di doy nga doon ñu bokk ca ñuy way lim ñu aji baax ñi.
Mu ne fi darkika ci sa ak war al amala say mébét wal amwala ak sa wutub dërëm. A nee na nga xam ne rukubaka yak daal di ngay war nag al ahzana ay naqari jamono wal ahwala ak ay tiis tiis yoo xam ne mun da ñàkk mu doon ay gàllankoor ci yow. Waaye nag sa ngàndaay nee na fa dum na nga sax ala sabri ci muñ rek, ndax loo muñ rek fa kullu bat in lépp loo yëg ne am na tàmbali, nee na seentul ne lahu ñaal na ko nihayatun ab yemukaay, walaw but in bu doonte sax lu yeex la te yàgg. Moo tax mun na daa yi na nga bàyyi nag alxabixa lépp lu ñaaw, wa daa yi te na nga bàyyi arzaila lépp luy gàcceel ab jullit. Boo ci génnee ci ñaar yooyu nag day daldi yomb, waltoo na nga doon koy aji kowe bi tali bi ci sàkku lil fadaili ci ay ngëneel. Mu ne fatruk te kon danga war a daldi bàyyi, wada te danga war a daldi teg uxaya yow sama mbokk maa lépp loo xam ne taxasara dafa jafe. Wa baadiran na te nga gaawantu nag daal di jublu li la si ci li nga xamante ne yasara Yàlla yombal na ko ci say loxo, nga muuñaan Yàlla muurloo ko. Kon bari waa na ndaw loo xam ne mi ngi sàkku loo xam ne gënul ci moom, waaye bu ci xar sa tànk tubéy ne bu ñëwul rek ala kulli xaalin du baax. Ana ñaata nit ñooy xëy ne tey lii day am, waaye bu ñëwee mën naa am du gën ci ñoom. Kon su boobaa rek ñu sabablu, waaye liñ ci jublu dégg mooy ñu delloo Yàlla ab dogalam subhanahu wa taala. Kon su boobaa incha allah ñu bëgg a taxalu fii ci sunu Fathul Azim bu Cheikh Ahmadul Muxtar radiallahu taala anhu, di baalu àq ñëpp tey baalu àq ñëpp, di seen mbokkum taalibe Serigne Mbacke Mbaye, taalibe maam Cheikh Ahmadul Kabir radiallahu anhu, wa nafaana allahu bi barakatihi, wa sallallahu ala sayidina Muhammadin alfatihi walxaatimi lima sabaxa nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi xaq qadri miqdaari azim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.